Asalaamaaleykum ami chers internautes 313 digital, ñu ngi leen di nuyu waat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Comme ni ngeen ko xamee, heure bu actuel daal taxawee rek, dañuy daal di dem jëli ji kenn koo xam ne ci daal di mën a addu. Moo waral ndikki tey nag ñu daal di jëli ji oustaz Cheikh Sadibou Diaga, nekk ab historien ci wàllu prophète Mohammed, waaye tamit bokk ca parti boobile di PDS. Moom nag moo jiite arabisant yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca boobile parti. Ndikki tey nañu daal di waxtaanee ci décès wu Mama Diaga, parce que bokk na ci nit ñi nga xam ne ci oustaz yi nga xam ne ñoo teewoon ca foofu la ca boobule bërëb, waaye tamit bañ koy denc ba tamit teewoon na fa. Dinañ ci daal di waxtaan ak moom ci anam gën a yaatu, mu daal di joxe témoignage am ci suñu maman boobule di Diaga. Suñu borom daal di ko yërëm te xaar ko aljana firdawsi. Waaye tamit deuxième partie bi dinañ daal dugg ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum politique, surtout kaw Karim Wade ak mbirum PDS. Lépp rek dinañ ko daal di waxtaanee ci anam gën a yaatu. Ba léegi bala ñoo door li nga xam mooy waxtaan bi, ma daal di koy jox kàddu gi rek mu daal di ñun tekk ñuy bàyyi xel. Oustaz, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Ahlu 313. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla may leen barke, ndax 313 chiffre la ci chiffre islamique. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi ak yéen ñëpp. Di leen dalal fii nag ci permanence su Parti démocrate sénégalais, ci salle bi nga xam ne tey fii lépp luñ fi nase ci parti bi fii lañ koy nase. Ma dalal leen fii ci dal ak yaatuwaay nga xam ne bii defaraat bi gis ni mu taaroo.
Dëgg la.
Di leen gërëm ci li nga xam ne bii ci la ñu waajtaay ci war a laajte ci nga xam ne moom nga may laaj. Ragal naa solution dana ci am incha allahu taala.
Incha allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ni ñu yombale bi la invitation. Ba tax na ñu daal di dugg ci waxtaan bi, waaye dañuy duggee ak suñu maman Diaga mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo ci lu yàggul dara. Ndiki démb nag ñu daal di koy jébbal suñu borom, mu nekkoon moment fort. Boo ñu doon wax ci kan mooy Mame Diaga, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, ci Yàlla la bàyyi ko, ci Yàlla la dellu. Yàlla mi fi indi ñëpp ak lépp, sañ lépp.
Dëgg la.
Moo ko joxoon, jaare ko ci waajuram, mu màgg dem ba war a dugg néegu sëy, Yàlla dénk ko Coon Sekk. Ñu nekk ba Yàlla jël ko ci doom, ñu am doom yi ñu ca ràññee. Yàlla def nag nga xam ki gën a siiw muy sox borom këram, mu jiitu ko barsàq. Loolu dafa am na lu def ci moom.
Dëgg la.
Muy Coon Sekk jur ki gën a siiw wala bokk ci siiw mooy Waly Seck.
Waly.
Am na yeneen ay rakkam, ki ma ci miin mooy Mouhamed Seck.
Mouhamed.
Barki dem bi ma dégg li xew-xew, fekk Ablaye Wade yónni ma ci, ñu bokkoon délégation bi demoon Poroxaan. Laa dëgg-dëgg xew-xew bi ci yoon wi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, muy loo xam ne bi laal na ma. Bi maanaa li ñu naan sokke na ma.
Choqué waaye.
Nga xam ne jullit la, jullit la, mu dal ci sunu kaw ñun ñëpp.
Dëgg la.
Nga xam ne soxna soosu nag, maa ngi mës a xamante ak moom ca Castor. Benn ngénte tudd doomam bu jigéen, borom këram doon suma xarit.
Dëgg la.
Ca tudd ma, ma ñëw ci tudd mi, dafa waxtaan ci islam, ci wàllu jëm ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog laay doo xam sax Juuf la sant. Dama ñëw présenté wu, man maa koy oustaz Cheikh Saad Bouh Diaga, man ma ne yow daanaa la suivre.
Dëgg la.
Nga solo lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko ah, kon ne sama doomu bàyyi nga. Mu ne man Juuf la sant, dañ koy dàkkantel Jaaga. Waaw, comme Jaaga la sant. Xarit xamee bi fa la tàmbalee. Muy ku sopp yonent bi, may waxtaan ci biir waxtaan ba dugg ci histoire wu xare Badar ak yu Uhud ak li génn yonent bi Màkk mu dem Madina. Ma gis mu ci dugg ci dugg nu sori. Ma ne ko ah, soxna si, yow de yaa ngi may jaaxal, ndax branche bi may waxtaanee de moom lay jàngale. Te xam naa waxoo hadis, waxoo ci ay fiqh, waxoo ci ay siira. Xam nga histoire ak siira ak yooyu du ñu benn.
Du bokkul.
Mu ne man damay documenté wu, te man yonent bi rek moo ma yitteel.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon radiyallahu anha, muy ku bëgg yonent Yàlla Muhammad, muy ku fegu. Li war def naa nit ki boo demul ba këram doo ko xam. Jaaga loo ko mënte wax loo xam ne bokkut ak sunna wala ci loo xam mbaax, dugg ci domaine jàmbur, bu la mënta gàttal wax ja day jóg demoo ci la fa. Daan dimbali ñu sonn ñi, ñu feebar ñi, ñu jaaxle ñi. Boole ko ki yar ay doomam ci diine alquran. Boo waale mën nga xam ne waale day way. Baayam la ko donnoo. Waaye ku saafante ak ñoom ci seen kër, Xam ne islaam a ngi fi. Ba keroog bi coon génn, bi muumi génne àdduna, radiyallahu anha, di ko jaale Bugaan, sama xarit la.
Moom Dëgg la.
Lu rëy dal ca moom.
Waaw.
Ñu dem di jaale ji njaaga mi. Keroog gis naa ci moom réaction boo xam ne bii ma xam ne kii day am na lu ko metti.
Dëgg la.
Muy ko baax. Ca lay doog a xam ne saa ñoom ay nitu Yàlla lañu. Jaaga nag muy koo xam ne bii neex naa ñaanal, wax dëgg Yàlla. Lu mu naan def, loo dégg ci muumi, lu mu nàmp la. Loo dégg jaaga wala waali mii di way nii, ci seen baay la.
Wala waale.
Kon di ñaan Yàlla nag, Yàlla na barke bi ko wax naa ko. Ndax man bi ma jógee Poroxaan dem naa kër ga doon seeti kii, mu ne ma waale nga mook yaayam ñoo nekk ca France.
Mu yaayam waay.
Maa fi nekk. Keroog laay ma si gis sax Mouhamed moom. Ñu toog di waxtaan ci Seydina Mouhamed.
Ndeysaan.
Kër dafa jooy. Su ma bëgg dem mu téye ma ak ay mag yi baayam ak xarit baayam. Ma ne ko man nay du may faral dem ci xew di wax nit mbaa kër jàmbur, xaw ma loolu.
Waay.
Ñii dem yëpp di gàmm di way yëpp, man niveau bi ma Yàlla may ci diplomatie, nekk ak président Wade ci palais ba, jàng ak moom ci àdduna bëri, daf maa yar ci neel moytu del gàtt tànk te moytu foo dem dafa wax.
Surtout.
État boo ci jaaree dafa am nag yu bëri yooyu.
Waay.
Moo tax waaye bu dee ci wax ci yonent bi rek la, àdduna bi yëpp xam nañu.
Dëgg la.
Wallaahi rasulaay juddoom, dundam, maamam yëpp xam naa ko, xam administration prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Jaaga daal gàttal mooy ni ku baax faatu na,
Dëgg la.
ni ku yiw dem na, ni ku bëgg Seydina Muhammad dem na, ku daan demal def social dem na. Seede yi benn la mooy waaye nag bi muy waaj a faatu waxoon ne na damay bu li Yàlla dogal bu ko dalee ne nangu naa ko, bëgguma fa xew-xew, bëgguma fa xum-xum, bu ngeen dencee ba pare na fa lépp yem.
Dëgg la. Kon moo tax kay ñu génnee communiqué boobu.
Loolu la bu na fa ñëpp yem.
Kon bëgg-bëggam la woon.
Kon bëgg-bëggoon, kon fegu woon na ci ne kon gëmoon na Yàlla, ndax ku gëm Yàlla doo ko loolu, ku gëm Yàlla bu feew danaan du ma dee. Kon loolu sant Yàlla la ci moom. Damay dégg olof naan Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel, wax bu yàqu la.
Waay.
Mu wax la ko tey, cat mi ngi topp koo xam ne bi nangu loon jaamu Yàlla ba dee, cat topp na ko. Waaye ko def lu baax ba faatu, Yàlla ëpp na boppam wax muy dañ. Yàlla ne fa man ya'mal misqaala sarati, boo defee lu tuuti doon ko lu bët mënut a gis, ma fay ko ci lu baax. Kon nu mu lay fay lu bon?
Ndeysaan.
Waxi la olof rek la, waxi wolof la.
Pourtant waxi na wolof la.
Kon loolu nañ ko bàyyi.
Waay.
Di ñaan Yàlla tabaraka taala lam ko bëggoon defal nañ ko ko, alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan doomam yi Yàlla barkeel leen.
Amin amin.
Li ci ma gën a yéem mooy li gën a sensible, moom danaan dem ci morgue yi.
Mooy lan? Waaye di sang néew yi.
Am na moment boo xam ne morgue yi day am ñoo xam ne bi néew yu ñu war a denc la, te néew foofu ñu defar ko.
Waaye.
Moom mooy volontaire jël alalam ànd ak équipe am, sang ba mu set, defar ba mu baax, taal otom dem yoonam. Kooku Yàlla tax mu koy def ay miraaran ñu koy def. Kon nag loolu mu def ci lu baax, Yàlla na ko fekk ci yawmal xiyaam, barke njabootam.
Amin amin amin.
Pour mu gàttal daal, ku baax dem na.
Waay.
Waaye wax naa ko ci kër gi, ma ne leen, nee naa Waly ak ñoom Mohamed ñàkku leen,
Ah.
ndax seen tante yaa ngi fi, seen maam mi jur seen ndey ngi fi, seen nijaay yaa ngi fi, seen frère yaa ngi fi. Waly say baay ngi, sa mag yi baay ngi, sa rakki baay ngi fi. Kon ñàkkoo. Li ngeen di jooy kay mooy xanaa wéet ba gisoo leen seen yaay, te yaay daf foor.
Te yaay daa for.
Ma wax ne nag kon Mohamed Seck rakkam, Aminatu bintu Wahbin mooy yaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo gën ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nattoo ko loo xam ne bi ku ci ne war nga bu la dalee waroo mer, boo meree tamit bu mu yàgg. Lu tax?
Lu tax?
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doomam yëpp Yàlla suul na leen, yonent bi suul na leen Makka ba mu des Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko topp Madina.
Alors.
Ci biir xare Badar lañ ko tàggee na ko sa taaw bu jigéen dee na, mu ne loolu neex Yàlla, mu ne nañ ko may jox rakka mooy Ummu Kalsum. Lu ko gën a metti, ndax dafa nekk ci mission Yàlla subhanahu wa taala. Soo doon faatoo nga jóg war a dem naqarlu ko, denc ko, sang ko, suul ko, nga at nga gisoo ko, ndax lan li la Yàlla sant moo ëpp doole lii xew. Kon gëm Yàlla yombut.
Dëgg la.
Ci loolu tamit Aminatu mi jur Muhammad Rasulullahi bi Abdullahi mi jur Rasulullahi faatoo àll la dee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci xare la Abdullahi mi jur Muhammad fa la faatoo. Amina mi jur Muhammad Rasulullah àll la faatoo, baayam àll la faatoo, yaayam àll la faatoo. Loolu doo dégg ñu ko wax parce que jànguñu ko, ah gaa yi bëriwul de. Mi ngi faatoo ci dëkk bu ñu naan Abuwa. Diggante Abuwa ak Madina 80 kilomètres la, mais diggante Makka ak Abuwa 370 kilomètres la. Bi maanaam kon diggante foofu ak Madina 450 kilomètres la. Tey Rasulaay yaayam ñu ngi ko suul ci àll. Baayam ñu ngi ko suul ci àll.
Waay.
Lu ko gën a metti kon tumurànke rek ci Rasulaay la fekk. Kon loolu kon lu metti yàggut.
Dëgg la. Kon lu metti yàgg na ci àddina.
Lu metti yàgg na ci àdduna bi. Du lu guléet te du lu bees. Kon di ñaan Yàlla su jullit bu nekk rek seen tun wa ma ala tibra aron fi naari hin qalb, bala Yàlla dafa la baax fu mu Yàlla ci nattu. Lu gàtt daal njaaga ku baax la, muy sama doomu baay.
Incha Allah. Dëgg la.
Yàlla na dajeeg yërmande Yàlla.
Amin amin amin.
Waaye nag def na lu am solo dem.
Mooy lan?
Bu mu ñëwee ne yéen ñi nga xam ne bii yéen la yéen a doon sama xaritoo way jur sama ndey, mooy yi doon wax ñi mu bëggoon Seydina Mohamed. Ku mel ne Mohamed Mbaye bi nekk Sen TV.
Sen TV.
Ak man mi oustaz Cheikh Sadibou Diaga. Ak rakki yaayam. Imaam la, ku baax la.
Ndeysaan.
Moom moo teewoon foofa. Daan na ñëpp puus leen ci ginnaaw. Ñu xam comme mbooloo mi bëri nañ, man ñi jël ci jaag bi cercueil bi. Puus ko ba ci miir bi jàkka ji ca laa bokkoon. Waaye nag aqrabu awla, comme nag way jege ñaa ñi jege nañu, kon ma reculer bokk fa, ndax islam la ñu yar, ndax yonent bi muy génn àdduna ay mbokk ma ko yor.
Waaw. Dëgg la.
Yonent bi muy faatu, ma wax leen ko ngeen dégg ko, kenn teewu fa lu dul ay mbokki boppam, muy Abbas ak Fadal doomu Abbas, Jaafar Ibnu Abi Talib rakk imam Ali la.
Waaw.
Te imam te Abu Talib mi ak Abdullah mi jur Seydina Muhammad ñoo bokk benn papa, bokk benn kër gi ñu juddoo. Ak Zeydi Ibnu Haris asawala ak Usamata Ibnu Zeydin, ku ñu yar ci kër Rasulaay, mais fekkoon bu ñu sangu yonent bi. Ndax Rasulaay ñu ko sant daal imam Ali la, Abbas ak Fadel. Ki bokk ci kër yaru ko nag gisul lu yar mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma ngoon ci ginnaaw sàkket ya. Kon néew borom, néew ay mbokkam, loolu njàng rek la.
Waaw. Ñëw ay mbokkam. Dëgg la.
Te Omar fekkewu ko, Aboubacar fekkewu ko. Moo tax xam nga ne Sénégal nag waykat yi bëri na, waaye xam histoire ak siira ak hadis du ñu benn ak firi alquran.
Dafa.
Inna taarixul islam awsa min siiratu sayyiduna Muhammad. Taarixu islam moo gën a yaatu ay hadis, firi alquran, hadis ak siira. Déedéet, xam nga noo koy jàpp, noo koy mën a firee? Mi ngi mel ne bateau bu bàyyi ko ci dëkk ñëw ci keewu Dakar bii, bateau laa wax, bu ñëw ba taxaw war di indi ceeb wala indi gasoil, ñaata weer la fi, ñaata jour la fi def pour xel li ci nekk.
Noo koy mën a firi?
Kon bu ci dugalee ay gaal day tëmb.
Effectivement.
Yàlla na Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad. Loolu daal amoon naa ko ci li may wax en tant que professeur en histoire.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit ñu gis ne mbooloo mu takku gunge nañ ko démb ci kër waaw.
Waaw, mbooloo mi ñaari mbooloo la,
Ñi ban ak ban?
ñetti mbooloo la: mbokki boppam, mbokki coon, soppay waali yi. Waaye nag seen yaay lu baax lim def la ak dëkkandoor yi, artistes yeeg musiciens yeeg promoteurs yeeg politiciens yi, ñëpp fa daje. Kon dana bëri. Te Sénégal nag moo bëgg mbooloo.
Ok. Dëgg la.
Waaye mbooloo mi ni mu bëri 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 bëri, nañ bàyyi li yonent bi waxoon, li Yàlla waxoon Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëri waaye baax na, waaye nag ki fi jógee lu mu na def ndax nga roy ko mu ëpp solo. Lu mu defoon lu baax du ko fa fekk, lu mu defoon lu baax du ko fekk. Ni ñu bëri na dëgg-dëgg gunge nañ ko, waaye du ngeen ci jàng kii dem.
Dëgg la.
Ndax Yàlla yonent bi sallallahu Yàlla dafa yónni yonent bi fekk mu nekk di mbooloo mu bëri. Mu ne Jibril demal nga ne leen ñetti yii ngay jox yonent Yàlla Muhammad, mu bàyyi ci xel, bàyyi ci xel ñi mu toog, ñu toog ci wetam. Asma asita fa innaka maytu ya sayyiduna Muhammad, fa ahbab ya Muhammad, wallahi mufaariqu anta wa haulai. Mu ne fa amal ya Muhammad rasulullahi wallahi majlisu ilayhi. Yow Muhammad dundal ci dee nga jëm, dee na.
Waaw.
Yàlla bi mu naan rasulullahi dundal ci dee nga jëm, néew ko da ngay nelaw, loolu waxi wolof la, ku nelaw da ngay yeew.
Dëgg la.
Yow Muhammad da nga làqatu, ko làqu da nga làqat ñu ko ki ne bu dëkk ci làqatu rek, ku làqatu waxi wolof la.
Dëgg la.
Dana ko da nga dee, da ko agressé verbalement, mu xam ne dee gii luy ñëw la, bu ko fa taqate utal lu ko rafet, da ngay dee, dee la, dee mooy ku ne ku dundatu dee nga.
Ok. Dëgg la, ay dangaa làqook.
Bu dee Sénégal ñu ne dafay nelaw, looy nelaw, xanaa da ngay yeew. Waaw, ñun nag jàngalekat histoire la, ñun bokkatu ñoom gars yi nii seen langage.
Rafetal.
Langage lu neex nit ki wala loo bëgg ci moom, déedéet, leen direct, mais nag man ko rafetal.
Dëgg la.
Mu ne ko nag àndal ak ku la neex di ngeen tàggoo. Rasulullah ñu mu àndaloon tàggoo nañu. Mu ne ko da nga dem bàyyi leen fa, ou ñoom ñu dem bàyyi leen fa, lépp am na, saa waay dee nañ, moom dee na. Mu ne ko nag sàkk lu la neex, kër, teraanga, ay soxna, am leen teel ay tool, xamal leen teel. Yàlla ne ko bis dana ñëw nga ñàkk ko, ñàkk lépp ci teraanga du tee ñu audité la.
Dëgg la.
Kon ñu war a ñu ci Xam ko ñu war nañu tiit.
Waaw.
Dundal da nga dee dee na. Àndal ko la neex da ngeen tàggoo tàggoo nañu. Utal lu la neex da nga ko mas a ñàkk du ñu te audité la. Waaw, kon ñiy politique ak ñi siiw lii duñ ko bàyyi xel. Te lu Yàlla wax, Yàlla miy wax lii du nit. Te ki mu yebal nag ko demal ci Rasulaay, kooku tamit du nit. Waa ci nit lañ ko yónni.
Dëgg la.
Dama déggoon ne Yàlla du nit, du politique, Yàlla du maninke, du soninke, du xasinke, du tubaab, du arab, Yàlla du dara, Yàlla Yàlla la. Te wallaahi lu mu wax dana ko def. Nit ñi nag dañuy nelaw, waaye ku dee da nga yeew.
Ndeysaan.
Kon loolu dama ko indoon rek. Ubbil la ko. Nga xam ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsana amal. Yàlla ne dama sàkk dee pour ñu bàyyi ko xel tax mu jiital dee teg ci dund.
Dëgg la.
Mu ne nag damay seet ci yéen ñëpp ana kan moo yittewoo def lu baax. Moo la fay jariñ ëllëg. Dëkk fu baax taxu nga baax. Ku baax jur la taxu nga baax. Xaritoo ku baax taxu nga baax.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu diw Mbàkke la, si la, Aydara la, Ñas la, dee baax na, tur yi baax la. Mais jikko ji la Yàlla soxla.
Jikko ji, effectivement.
Bu la bu la xam ne dem sawara. Moo tax ma dëkk fu baax taxul nga baax, ku baax jur la taxul nga baax. Loolu dafa bëgg ñuy bàyyi ko xel, ndax bu nit dee sëriñ sëpp ñëw wala yu ëpp ñëw, te pourtant seen taalibe bu dee kenn du fa ñëw. Te taalibe bi nga ñàkk ñëw booy moo dee mu àjjana kenn jiitu ko fa. Ki tax nga ñëw li mu siiw siiw ak lu mu baax baax baax, Yàlla nga koy xaar yow ma xam bu dugal bu mbugal ko. Sa teewaay amul njariñ. Déglu baax li may wax.
Bu baax sax.
Bu nit siiwee, képp ku siiw ci diina ji dana fa teew.
Dëgg la.
Te moom nag fu indee alal jooj, alalu riba la.
Loolu
ci lay dund. Ndax politicien dañ leen corrompre. Du ñuy wax dëgg, ñu ngi nax ay doomu aadama di njaaloo lu ñu koy def. Boo teewee sax boo tuut sax Yàlla mu dugal waroon ko yóbbu àjjana, sa teewaay tax mu dugal sawara. Mais sëriñam taalibeem bu dee doo fa fen.
Oustaz, da ngaa laal fu Oustaz, da ngaa laal fu am solo.
Sa yaati ala nnaasu zamanan laa yabqa min islam illa ismu saakit al xaq an cheytaan suma ahras. Mu ne képp gis dëgg ragal ko wax seytaane bu muuma nga. Moom Seydina Muhammad. Gars yi Sénégal dañuy nelaw de. Dafa neexut a wax nag, man nag ku ma xam man du ma def ni comme ça nii. Je suis très direct. Man topp ma ko du yéen ci Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna si damaa jàng ba am niveau, nekk mécanicien ci société, liggéey ba am 28 ans. Donc 30 ans def na ko service di fay ko sama fi nu dama retraité di fay ko sama pension. Dama fekk may tambaambaamul fenn. Jaage mi dafa baax ma seeti ko, mais loolu du ma dem dëkk kër ga. Man xaw ma dem kër jàmbur. Nii marabu nii politicien ci yam. Sama dignité la yore.
Dëgg la.
Ndax sama mbaay dafa ma ne ma del gore ba faatu. Ku ma xam ku ne boo ma déggee moo tax ñaata fan sa la am Europe, diaspora mi yëpp sama xarit, parce que man du ma jëy nit. Naka mbaayu maa bàyyul Macky Sall sàkkatuma keneen. Ku ma xam président Macky Sall pourtant sama xarit la. Ba mu nekk ministre de l'Intérieur maa ko daan may dédicace ba mu nekk PM.
Ok.
Kon kooku xam naa ko. Pourtant teraangam dama ko attan suur ndax li mu def président Wade ak njabootam.
Dinañ ci ñëw bu baax a baax ci anam googu noonu.
Maa ngi gërëm ñëpp ci loolu phase boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mi ngi noonu.